Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul asbaax wa ala alihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fiihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi di wettalikoo xadiisu sabaax, di wettalikoo leer ak jamono, yéen ñi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi ñaan sama nuyoo bi yal na fekk leen ci jàmm, yal na fekk leen ci teraanga, fekk leen ci xéewal te yépp sax. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def, dëppale ñu ak ngërmandeem, dëppale ñu ak yërmandeem. Ci barkeeb aayaat yi ñu fas yéene firi mu nekk suñ bopp darsu. Sama borom bu tedd bu màgg bu sell bi di ca wax ne yaa ayyuha alladina amanu sanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Aaya jooju mooy suñu bopp darsu, yaa ngi koy fekk ca suratul Hujuraat ca aaya 12. Sama borom bëgg rek doom aadama mérito nekk xalifaab Yàlla ci kaw suuf, te am na jikko yoo xam ne ku ko jikkowoo mérito nekk xalifaab Yàlla ci kaw suuf. Jikko yooya bokkoon na ci xeebaate ngir sa juddu, ngir sa askan, ngir sa alal, ngir sa ndomba tànk, ngir sa xam-xam. Waaye jikko yooya bokk na ca tooñ. Ab tooñkat mérito wut mu nekk di xalifaab Yàlla ci kaw suuf. Jikko yooya bokk na ci féttéerlu, bañ a topp ndigalal borom bi ci njàngaleem sayiduna Muhammad mu leer mile sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jikko yooya bokk na ci di jëw nit ñi. Koo gis muy jëw dafa manki. Jikko yooya bokk na ci ñaaw njort. Moom la aaya ji di jàngale ne yéen ñi gëm Yàlla, gëm ga wér, ngeen jël alquran def ko mel muy seen téere, kaabatal musharrafa di seen qibla, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di seen kilifa. Na ngeen teet lu bëree bëree bëri ci njort lu bon, ndax lenn ci njortu yi bàkkaar rekk lay bijjël boromam. Waxul léppi njortu de, ndax léppi njortu manta xaraam, waaye léppi njortu manta dagan. Njortu lu rafet dara nekkut ci, waaye njortu lu ñaaw moom la Yàlla bañ. Moo tax waxut inna kulla zanni, déedéet, dafa ne inna ba'da zanni. Lu ko waral njortu goo xam ne dafa lay juralal ñaw njortu, ñaw njortu, ñaw njortu lislaam waxu ca dara, dagan na, waaye lislaam li mu bañ mooy ñaaw njort. Ndax boo ko seetee mbooleem xeeti mbon yi nekk ci pénc mi tey, lépp fondation bi muy tabaxu mooy ñaaw njort. Wali anna su zanni asaasun tubna alayhi alqabaixu kulluha. Nag Ndax ci ñaaw njortu daal mooy fondation bi ñuy tabaxee xeeti mbon yépp. Ñaaw njortu mooy yóbboo nga topp ko ba rey bakkan bu la defut dara, waxut dara. Ci ñaaw njortu ngay toppee ba tooñ ku la tooñut. Ci ñaaw njortu ci lay tabaxoo guerre takk ci diggante famille mbaa ci diggante askan. Ñaaw njortu mën naa dem ba tasab sëy ci diggante jëkkër ak jabar. Ñaaw njortu mën naa dem ba yàq diggante baay ak doom. Ñaaw njortu mën naa dem ba yàq diggante xarit ak xaritam. Ñaaw njortu mën naa dem ba ñaari mbokk kenn ku ci nekk wax sa morom ne ko baax na, te fekk seen ñaari baax na yi benn baaxut ci. Moo tax Yàlla bañ lool borom njortu lu ñaaw, njortu lu bon baaxut. Ku la gën a ñaaw njortu gën laa bari bàkkaar, ku la gën a ñaaw njortu gën laa ñàkk dund dund bu dal. Ndax ñaar ñuy déyante mu fone ci moom lañ ne, ñaar ñu mu gis ñu wéet ñu fone ci moom la ñuy wax, lu mu gis fone ci moom lañ ko jubale. Moo tax bu la Yàlla nattooyee njortu lu ñaaw rek, yow sa àdduna moom nëx na ba pare, sa dund ak àdduna gi yàqu na ba pare. Yow ci sa bopp daal même boo deewagul boo yeboo tàggee sa bopp, xam ne yow sa dund gi ñàkk dund sax moo ko gën. Yàlla na Yàlla musal mu ci ñaaw njort. Mu ne tamit wala tajassasu, bu leen di rajonte, kenn ku ci nekk di jéem a xam li moromam nekkee. Foo toll naan foog naa, yaakaar naa, boo demee te fekk kenn demut. Ab jullit warta yore jikko yi di jéem a rajo moromam jullitam, ndax loolu tamit bu la ko Yàlla dundee bindee rek coono dikkal na la. Foo toll lu nit ñi nekkee da nga koo bëgg a xam, nekk koo xam ne da ngaa bëgg a nekk ku bañ a bañ kumpa, loolu baaxut. Ñetteel bi mu daanee ko ne waaye nag wala yaxtab ba'dukum ba'dan, kenn ci yéen lenn ci yéen bu mu jëw moromam. Ñu ne ko Yàlla nu mel, gis nga ñaar yee yëpp wax na ko, waaye gis nga jëw a gën a ñaaw ci ñett yi mu tere yëpp. Moo tax mu daanee aaya jene, ndax kenn ci yéen dana bëgg lekk yàpp moromam, sa moromam nit di dund nga jël yàpp wa di ko lekk, wala sa moromam nit dee maanaam nga tiim ko lekk yàpp wa, loolu xam nga ne kenn bëggut ko. Ñu ne ko Yàlla loolu dëgg ñun bëgguñu ko. Mu ne kon bàyyi leen jëw, koo jëw yaa nga mel ni ku tiim yàpp wa di ko lekk. Moo tax mu ne wala yaxtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum an ya'kula laxma axiihi mayitan fa karihtumuuhu wattaqullaha inna Allaha tawwaabu rahim. Suratu Hujuraat aaya 12 foo nga koy fekk. Kon nañu bàyyi ñaaw njortu, nañu bàyyi raju wante, nañu bàyyi jëwante. Ñetti aaya yi wala ñetti tere yi dafa mel ni ci suñ pénc mi la wàcc. Sénégal boo dajeeg bu ko Yàlla dimbalewut moo gën a ñaaw njortu ca moromam, ca mbokkam ma, ca xaritam ba, ca wëllëreem ba. Sénégalais boo dajeeg bu ko Yàlla dimbalewut ma ngay jéem a raju la moromam nekkee. Waa ji waaw nu mu def ba am oto, nu mu def ba jënd pàkk, nu mu def ba tabax, nu mu def bañ embauché ko place sàngam muy liggéey, waaw moom nu mu def ba diw takk ko, nu mu def ba am ak moom doom, nu mu def nu mu def nu mu def, ca ngay nekk di ko toppatoo ba yow doo def dara far nga far torox. Bari na koy jonkanu di ko rajo ngir mag bëgg mu torox, nga nekk fa jonkan fa ba far toroxtaane fekk la fa, ak a bëri. Mu ne kon nag bu kenn ci yéen wala bu lenn ci yéen di jëw moromam, ku ko def mi ngi mel ni sa moromam nit koo bokk ak ndey ak baay, mbaa ngeen bokk ndey, mbaa ngeen bokk baay, mbaa seeni maam ya seen baay ya bokk, wala ngeen bokk diine, mu dee nga tiim ko di ko lekk, te xam nga loolu ku ne bakkan bu ne sib na ko. Aayaat yi nag boo gisee suñu borom wàccee ko, demal ca tafsirul Qurtubi, mu ne mi ngi wàcc ci ñaari góor ci saxaabaay Sayyiduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Qurtubi yu suturaal na leen ba tuddul seen tur. Mu ne ñoom ñaar dañoo jëwoon seen àndandoor. Lu ko waral, yonentu dafa baaxoo woon bu mosaana tukki ànd ak ay saxaabaam, day tànn ñi man dara te xamuñ dara, mu boole léeg ñi xam dara te mënuñ dara, ne yéen ñii Yàlla jox leen kartan te amu leen dara, dem leen ngeen dimbale ñii nga xam ne xam nañ dara waaye amatuñ kartan. Loolu la di dañu ngeen associé.
Nga jox ma sa doole ma jox la sama wërsëg, mbaa nga jox ma sa wërsëg ma jox la sama doole. Mu jël ku ñuy tuddee Salmaan alfarisiyu boole kook ñaari góor ci saxaaba yi. Salmaan am na doole waaye amul dara. Mu boole kook ñaar ñoo xam ne am nañ wërsëg man koo joxe waaye mënuñ dara. Yàlla dogal ñoom ñaar Salmaan di leen liggéeyal te ay patron lañ. Salmaan nag dem ca kër ga, ni mu tëddee rekk ndeke nelaw na ba fàttee prépareel ñaar ñii yonent bi boole kook mu war leen a toggal ñam, moom mu nelaw ba toggut añ bi. Kon góor yàgg naa togg. Yéen moodu moodu yi tey nekk Amérique, ñi nekk Italie, ñi nekk Espagne, ñi nekk ci yeneeni réew, bari na ñu fa nekk ñoo xam ne buñ toggee añ, seen soxna yi togg añ rek, wallaahi nga xeeb togg ak soxna ya, ndax ñoom ñoo leen di dàq togg ca añ ba ca reer ba. Léeg-léeg nga gis ñi ayalante mel ni kuy sëy. Loolu la Yàlla dogal. Kon boole laa góor mu lay toggal lu fi yàgg la. Yonent bi ko njëkk a def ci diine ji. Jël Salmaan, am na doole, xereñ na, mën naa duggi marché, mën naa togg, mu boole koog ñaar ñu mën a joxe dépense waaye mënuñoo togg. Salmaan Yàlla natt ko mu sonn ñëw tëdd rek nelaw, fàttee toggal añ ñaar ña ko yonent bi boole woon nag. Léegi nag añ bi jot na, togguñ ko te ñoom xiif nañ. Ñu yónni Salmaan ne ko demal ca Usaamatu bnu Zaydin mi nga xam ne mooy bëkk néegu yonantu bi, bokk na ci bëkk néegam ya, bu fekkee dese na fa ñam mu dimbale ñu. Ñu ne ko idhab ila Usaamatu bni Zaydin fa qul lahu in kaana indaka fadlun min taamin fa yu'tika. Demal ci Usaamatu bnu Zaydin ne ko su fekkee desal na fa añ mu dimbale ñu. Usaamatu moo doon bëkk néegu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ku ñuul la, suñ mbokkam nit ku ñuul la. Moo tax yonantu bi nit ñi ñu ñaa ko gënoon a jege. Usaamatoo ngi nii di bëkk néegam di nit ku ñuul, Bilaal a ngi nii di noddukatam di nit ku ñuul di ko liqaamal, bëkk néeg la woon moom tamit en même temps. Salmaan dem na ca Usaamatu, Usaamatu ne ko maa indi shay'un, yoru ma fi dara, benn desetu ñam ne desu fi. Xam nga daara moom kuy xaar mu yàkkal la xiif bi ray la, ndax moo gën a aajowoo yàq. Bilaal dellu ca ñoom ñaar ne ko dem naa ci Usaamatu mais nee na dara desu fa. Ñi jëw Usaamatu ñoom ñaar ne ah qad kaana indahu walakin baxila, maanaam daal Usaamatu am na lu nekk ca moom mais dafa nay rek, rajulun baxiil, ku nay la. Ñi yónni haat Salmaan tudd ko ay saaba, mel na ñu ne ko demal ci Sayyidina Omar bu deselee ñam dimbale ñu, demal ci Sayyidina Aboubacar, demal ci Sayyidina Ousmane, demal ci Aliyu. Mu dem foofa yépp ñoo ngi ne ko dara desut fi. Salmaan ñëw nag ne leen da ngeen ma yónni woon ñëpp, rappel naa kenn par kenn, waaye amul ku dese dara. Ñam bi ñam yàgg naa jafe de. Ñoom nag ñu jàll bi ko tamit jëwaat Salmaan ne ah waaye Salmaan mi de dafa humu, ku ko yónnee woon ci géej sax du andi ndox, ku ko yónnee woon ci géej yaakaar naa na bu demee ba jub géej ga sax géej ga niis. Ndeketoo ñaari jëw yi yóbboo na leen seen gémmañ yaa nga niin. Ñoom ñaar ñi ñëw ci yonantu bi rek, yonantu bi ne gis naa niinutu yàpp ci seen ñaari gémmañ yi yéen ñaar ñii. Ñoom ñaar ñëpp ne ko ñun bisab tay bi lépp lekkuñ yàpp, kenn xamut kañ lañ gëj a lekk yàpp. Bu doon léegi nga ne ko daal ci tabaski ba léegi lekkuñ yàpp, ndax yàpp yombutoon. Mu ne leen ah kay yéen a ngi nii da ngeen a lekk yàpp Salmaan wi, lekk yàpp Usaamatu wi, ndax Yéen a ngi nii wax ne Salmaan ku ko yónni woon ci géej du andi ndox. Yéen a ngi nii ne Usaamatu dafa nay rek waaye daraa nga fa. Kon nag dem leen ngeen galax ndiku ji te ngeen dem raxas seen gémmiñ yi, xet ak medd mi ngi ciy xeeñ. Kon dama ne bu yonent bi waxee lii ay saxaabaam, waaye ci ñaari kàddu yi ñuy wax te muy baat yu xoyof a xoyof, baat bu xoyof ni sama waa ji de ku ko yónni woon géej du indi ndox, lu xoyof la ci suñ pénc mi. Waaye tamit diw dama laa yónni moom joxul la, manoon na maa dimbale, dafa bañ rek. Baat bu xoyof la ci suñ pénc mi. Waaye ndeketoo ñaari baat la yu diis ka Yàlla, ñaari baat la yoo xam ne dana dugal la yonent bi ne woon léeg-léeg kenn ci yéen dana wax baat jàpp ne la xoyof la, ndekk baat boobu mën na koo nuural ci safara 70 lolli. Fekk na muy baat boo xam ne rek taxsibuunahu hayyinan, fekk wa huwa inda llaahi azimun, ci alquran nam ko wax ca suratu nuur. Moo tax kon ci ñoom ñaar ci la aaya ji wàcc, ndax ñoom ñaaw nañ njortu ci seen mbokkam jullit muy Salmaan, ñaaw nañ njort ci tabaarakallaahu Usaamatu, jàllar bi ko nañ ñoom ñaar tamit jëw ko. Kon nag ñett yi alquran di tere yépp ci aaya ji def nañ ko, raju nañ, jëw nañ, ñaaw nañ njortu. Moo tax Yàlla boole ñett yépp ne tere ko, ne yaa ayyuhal lazina aamanu ijtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ismun, muy benn, wala tajassasu muy ñaar, wala yaxtab ba'dukum ba'dan muy ñett. Waaye ba mu tuddee ñett yi nag jëw la gën a ñaawlu. Moo tax mu ne ay yuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu, moo gën a garaaw ñaar yële 100,000 yoon. Moo tax mu daanee aaya ja loola te fekk daaneewut ko ca ñaar yam njëkkoon a tudd. Kon nag ab jullit lañ cay jàngee warta ñaaw njortu ci mbokkam. Ab jullit warul ñaaw njortu ci mbokkam jullitam, warta ñaaw njortu ci mbokkam meenam mbaa gañoom, donte bokkuñ diina ji. Warta ñaaw njortu ci benn nit bu mu bokk ak pénc mi te ñu bokk nekk fii ci péncam Yàlla mi, te Yàlla sant jullit bi mu war a jagal pénc mi. Te ñaaw njortu ak jëw ak raju dafa nekk ñett jikko yoo xam ne dafa gaaw ci mën a yàq pénc. Kon ab jullit daal su fekkee conscience am mi ngi dund, warul koo takkalee ñaaw njortu. Déedéet, ñaaw njortu baaxut. Ñaaw njortu la lislaam bëgg, mais bëggul ñaaw njortu. Na bàyyi lépp luy ak def defle lu ñaaw, génne ko ci xolam ba mu jeex takk, remplacer ko njortu lu rafet. Moo tax Omar ibn Xataab dafa daan wax ne yéen saxaaba yi, wax yu jeex na, képp ku fi jëfati lu jëfuwut la ca feeñ rek laa koy xatte. Bu baaxee ma hóoluloo ko sama bopp jegeel ko, waaye su ñaawee tamit ma atte ko ca loola. Bu njëkk nag lu ngeen fi def lu ma sa ñaaw, wax yooyu wàcc rek dëgëral loola, wax yu nag jeex na. Wa innal waxya qad inqataa wa innama naaxuzukumul aana bima zahara lana min amalikum, fa man zahara lana xayran amannaahu wa qarrabnaahu wa laysa lana min sariratihi shay'un, allahu yuxaasibuhu fi sariratihi, wa man azhara lana su'an lam namanhu wa lam nusaddiqhu, wa in qaala inna sariratahu xasanatun, sama yoon nekku ci, li feeñ rek laa mën a xatte. Kon ab jullit nim bëgg ñu jëflanteeg moom nu mel noona la war a jëflante ak mbokkam nitam. Ni nga bëgg ñu yore leela, buñ la dénkee njaboot ak jàmbur na nga ko yoree noona. Loolu boo ko defee rek am jàmm. Njortu lu ñaaw baaxut. Yonent bi mos naa toog benn waay bu ñu tuddee Fudaalatu baxee ko Makka ne dafay ñëw rey si yonent bi. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax moom Yàlla yëral na ko lu nëbbu ak lu nëbboo nëbbu, waxuma la lu feeñ. Fu daalatu ñëw rek, yonent bi laaj ko ne ko lan la sa bakkan bi wax ak yow? Maasa kunta tuhaddisu bihi nafsaka, looy wax ak sa bakkan bi? Mu ne ko laa shay'a kuntu azkuru laa rek. Mu ne ko man damay tudd Yàlla rek, wallahi sama bakkan bi waxtaanut ak man dara lu ñaaw. Yonent bi ree ne ko Fudaalatu jéggalul Yàlla, jël dënnam ba, jël loxoom bu tedd bu sell ba teg ko ca dënnam ba. Moom yonent bi moo jël loxoom ba teg ko ca dënnam Fudaalatu, ndaw ko am sens. Fudaalatu ne yonent bi daal avant muy yëkkati loxoom bi ci sama dënn bi, mujj na nekk ku ma gën a sopp ci mbindeefi Yàlla yi, te avant ma ko ci teg moom laa gënoon a bañ ba hittewoo woon ngir rey ko. Waaye wallahi maa rafaa yadahu an sadri hatta ma min xalqillah shay'un ahabbu ilayya minhu. Nga xam ne kon kenn du Sayyiduna Muhammad. Moo xam médicament bu fort boo xam ne bu la koy roof rek nga yëg tabaarakallaahu efficacité gi nekk ca garab ga. Kon Yàlla xamaloon na ko la lemu woon ci dëndi munaafiquuna yi. Demal nga laaj ko Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul ba mu waxee wax ju bon ja jëmale ko ci yonantu bi, Yàlla weer ko ci alquran, te mooy lim waxoon ne la in rajaxnaa ila al madinati la yuxrijanna a'azzu minha azalla. Wallahi buñ delloo Madinatu Munawwara, ki gën a tedd dana génne ki gën a torox. Namm ci ne moom mooy ki gën a tedd, namm ci ne yonantu bu tedd mu baax mii mooy ki gën a torox. Ndeke xalaat bu bon boobu wax ju ñaaw jooju, Yàlla yónnee na message bi yonantu bi ca nam gën a gaawee. Moo ëppoon ñëpp message. Abdullah ibn Ubay ibn Salul taxaw rek, yonantu bi ne ko waay waaw yow dégg naa ne tabaarakallaahu yaa wax wax ju bon ji, mu waat ne ko waxuma ko. Doom ja nag ku baaxoon la, muy Abdullah ibn Ubay, mook baayam ñoo bokk tur. Waaye boo ne Ibnu Salul rek muy baay ja, boo ne Abdullah ibnu Ubay nag te xeggoo ca Ibnu Salul ja muy doom ji, doom ji ku baax la woon, saxaabi yu bu tedd la. Bi wax ji siiwee ci Madinatu Munawwara te ñëpp xam ne baayam a ko wax rek, la ñëw ci yonantu bi ne ko jox ma ndigal ma rey sama baay, waaye bëgguma nga koy reyloo kenn, bu ëllëgee kooka di daagu ci kaw suuf, sama bët yi tege ci jëmmam ja, ma xool ne kii reyoon sama baay ma di ko rey te fekk mu nekk ab jullit, may dem safara, ndax ku rey jullit te yaa ko tey dem safara, kon digal ma ma rey ko rek. Yonent bi ne ko déedéet, wallaahi jéggal naa ko, man mii daal du ma dañ di rafetal ak kàndoo fekk mi ngi fi, fekk mi ngi fi rek du ma dañ di rafetal sama kàndoo ci moom, te man bëgguma kàndoo bu ñaaw sama diggante kenn, donte kooko nekkul jullit, donte kooka mooy ki ma gën a bañ tamit, dafa ma lebal lim am, man li ma am laa koy fayee muy lu baax. Waaye xoole saxaaba yi fi seen ngëm tolloon, ko sa baay bañ yonantu bi ba di ko xas, nga taxaw ne ko jox ma ndigal ma ray ko, bala ko keneen rey sama bakkan di ma xebal ci moom may fayu te mu nekk ab jullit, loolu di ma yóbbu safara, kon bàyyil ma ray ko. Yonantu bi ne ko déedéet, jéggal naa la te jéggal naa ko, déggaluma ko dara. Ñun daal bal nartafiqu bi wa nuxsinu soxbatahu maa baqiya maana. Kenn du Sayyiduna Muhammad, loolu la ko tontu. Kon nag nañu bay ñaaw njortu baaxut. Ñaaw njortu nag yow mi may déglu dafa ami màndarga. Xam na màndarga yoo xam ne kum nekk ci yow nga yëg nga ñàkk a yëg, ku ñaaw njortu nga ñeenti màndarga la. Bi ci njëkk ca ñeenti màndarga ya mooy sa xol bi soppeeku ci ni meloon ci sa mbokk mi ci cofeel ak ci ñëwenteeg yërmande. Saa yoo soppoo nit ki ba mu teree laa nelaw, nga dem a dem ba ci kanam sa cofeel ga mel ni dañ koo débranché rek, wallaay ñaaw njort lu ñaaw dox na sa digganteeg moom. Mën naa xam nit la wax ci moom lu néewut, ba tax na na nga ko jàppee woon ak ni nga ko soppee woon dañ, te boo toppee tànk yépp kàcc rek la. Moo tax bi ci njëkk mooy an yataxayyara qalbuka amma kaana alayhi nahwa aqiika min alxubbi wal mawaddati war rahmati. Kooku mooy première mandarga muy tekki njortu lu ñaaw ci sa digganteeg sa mbokk mi. Sa njortu saa yu ñaawee ci sa digganteeg sa jabar, La nga ko mënaloon dootu ko ko mënalati, na nga ko jàppee woon dootu ko ko jàppeeti, na nga ko soppee woon daan ko toppatoo dootu ko ko toppatooti. Waaye yow jabar ji, bu sa njortu ñaawee ci sa jëkkër ji, na nga ko doon toppatooxee ak ni nga ko doon toppee ak ni nga ko soppee woon tamit dafay mujj dañ. Demeet yow ma déglu ci sa mbokk mi, ci sa xarit bi, ci sa àndandoor bi. Kon première mandargaam ñaaw njortu mooy nga reculer ci ni nga meloon ci moom daal, wàññeeku na wala dem na ba jeex tàkk. Ñaareel ba mooy sa mbokk mi nga koy daw comme ni nit di dawee gaynde. Saa yoo demee ba nga xam ne bëggatoo dajeeg moom, yow sax bëgg ko, bëggoo koo gis, boo ko gisee dafay mel dañ laa rayal sab taaw. Hee, njortu lu ñaaw dox na sa digganteeg moom, loolu baaxut. Waaye ñetteel ba tamit ngay daw lépp luy ak relation lu la mën a jural ak dajeeg moom ak jokk ak relation ci sa digganteeg moom, ci tafagal ko, ci reccal ko sa xar-xaram rek, yooyu yëpp yaa ngi koy daw. Fépp foo xam ne wër la dàññ ne su ma fa dajee dajeeg moom, su ma fa demee dajeeg moom rek, doo fa dem. Waaye ñeenteel ba nag moo gën a garaaw, mooy bu ko nattu dalee rek nga bég ca, bu ko safaan dalee lu neex tamit nga maanaam tabaarakallaahu jàq ca. Yow daal boo sañoon lu bon rek ngay dégg ci moom. An tafraxa bi sayyi'atihi wa taxsinu bi xasanatihi. Moom daal da ngay bég ci ay ñaaw ñaawam, tey nekk ko jàq ci ak rafet rafetam. Moom daal boo sañoon lu bon rek ngay dégg ci moom. Saa yu la nettali lu bon ci moom rek nga kontaan. Loolu bu la dalee feebar bu bon la, nga yëg nga ñàkk a yëg, sa njortu ñaaw na ci sa digganteeg sa mbokk mi. Ñeent ñii mooy ñeenti màndarga yoo xam ne kum nekk ci yow, ci sa digganteeg sa mbokk, sa digganteeg sa soxna, sa digganteeg sa jëkkër, sa digganteeg sa xarit rek, njort lu ñaaw gane si na, kenn mënu ci dara. Yonent bi dafa daan wax ne ñett dafa takkoog sama xeet wi ak a naqare teqaleeg ñoom. Xadis la bopp Tabaraani moo ko jëlee ci Xaarisatu bnu Nu'maan, nabi ne salaasun laazimaatun li ummati at-tayratu wal xasadu wa suu zanni. Mu ne ñett fa takkoog sama xeet wi ak a naqaree teqaleeg ñoom. Ñu ne ko ñett ya ban la? Mu ne mooy gaaflu ak ñaaw njortu ak xañaan. Wallaahi maa la ko wax. Su boobaa nag kaay ma wax la ñett yi bu la gaaree noo koy saafarahee. Dafa ñuy wax bu ñu saa yu indee problème moom yonent bi rek, bu problème comme taxawee mu maanaam problème ñëwal xeetam fi rek dana joxe solution. Moo tax bu jàngalee lépp lu mën a joxe problème bu ca bàyyee ko rek bala laa bàyyi jox la solution ba. Mun nag bu la Yàlla nattoo nga xañaane sa mbokkam nit ku mën a doon, jéggalul Yàlla xam ne da ngaa feebar. Ida xasadta fastaghfirillaha. Kon jàngoroy añaan li ko mën a saafara mooy istixfaar, jéggalu Yàlla. Waaw, ñu ne ko ñaaw njortu nag, mu ne boo ñaawee njortu ci sa mbokkam jullit mu mën a doon, bul dëggal njortu la, neel li ma wax nii xamut, li ma foog ci moom xamut. Feet yaa ngi ñàkk a dëggal rek, jàmm dana dox sa digganteeg moom. Moo tax mu ne wa ida gananta fala tuxaqiq. Mu des benn ba mu ne nag bu la gaaf lu dikkee, waaye man safooru taxi laa, waaye dañ maa wax ne su ma njëkkee jël client ab jigéen balaa ngoon jot ma dem garage. Yonent bi nee na boo ko bëggee dindi saafara jàngoro ju bon jooju, xëyal rek nga sëf client ab jigéen. Moom daal sa gaaflu ga lum lay dawloo rek def ko, boo ko defee rek génn ca gaaflu ga. Moo tax mu ne wa idaa tatayarta famdi. Kon xadis la boo xam ne bu wér a wér a wér la, wax naa la ki ko solo, waa mu bokk ci xadisi Abi Hurayra ya, tabaarakallaahu, Noomaan ci lañ ko jëlee, moom mu jëlee ko ci Abi Hurayra. Su ko defee kon nag mu ne sama xeet wi Yàlla leen nattu ñu takkoo ñetti jàngoro yi le, mooy xañaan ak gaaflu ak ñaaw njort. Benn bu ci nekk nabi wax na la nuñ koy saafaraaxee. Jàngoroy xañaan jéggalu Yàllaa koy saafara. Jàngoroy ñaaw njortu ñàkk koo dëggal moo koy saafara. Jàngoroy gaaflu weddi ko dem defi la la gaaf ga sant moo koy saafara. Su ko defee kon nag ñaaw njortoo ngoog moom la Yàlla njëkk a tere ci aaya ji ma wax la ko. Ñaareel ba nag mooy raju di def tajassus ci sa digganteeg sa mbokk yi, sa digganteeg ñi nga bokk ak pénc mi.
Foo toll yaa ngi leen di jonkanu di xaar xuuru gàcca wala niiru gàcca taw ci seen kaw, nga nekk fa di jonkanu kuy yokku ba far torox. Te xam nga àdduna li ci gën a métti mooy xañaane wala nga soxore wala ngay jéem a raju kuy yokku mbaa luy yokku. Doo dañ ci fitna ba ba ngay dee. Booy bañ demal nga bañ kuy wàññeeku, booy xañaane demal nga xañaane luy wàññeeku. Waaye bu la Yàlla nattoo nga xañaane kuy dolleeku mbaa nga xañaane luy dolleeku, ba ba ngay dee dootoo teqalikoo ko naqar, ba ba ngay dee dem bàmmeel tabaarakallaahu daje fa ak naqar bu gën a rëy te nga dem safara. Yal na Yàlla musal mu ci. Moo tax kon nañuy rafet njortu ci suñ mbokkam jullit, nañu bañ di rajo wante. Kenn ku ca nekk yaa ngi jéem a xam sa morom nu mu toogee ak lu ko tax a toog, ngay jéem a gëstu loola dafa lay indil ak yàqu. Lu jara daw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xajjatul widaa la jàngale woon na inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haadha fi baladikum haadha fi shahrikum haadha alaa hal balagtu qaalu naam qaala allahumma ashhad. Yow Yàlla seedeel ne man jotal naa. Buxaari yoog Muslim yépp ñoo ndi hadis bi, bu bokk ci hadisu Abi Bakrata ya. Tajassus di jéem a rajo nit ki, di jéem a xam nu mu nekkee, loola dafa lay indil coono rek bu dul jeexati. Nañ koy bàyyi xel. Ata Ibnu Mas'ud bi rajulin. Ibnu Mas'ud dafa ñëwal génn góor, ñu ne ko góor gii de sikkiñam baa ngi toq sàngara. Ibnu Mas'ud ku ñor la, mu ne Yàlla tere nañu ñu raju suñ mbokkam jullit, nañ rafet njort ci moom. Ñun li feeñ rek lañ mën a jàpp, waaye lu nëbbu mënuma koo nekk di ko jéem a jàpp. Yàlla dafa xaar der yi comme ni ma xaaree bakkan yi ak xalal yi. Bëggul kenn kuy xotti deru nit ñi, seen xorma ya nañ koy daw. Sayyiduna Usmaan ku dëgëroon la, Sayyiduna Ali, Sayyiduna Omar ñëw gën a dëgër ñëpp far nag moom. Moom bu bàyyi woon ba guddi dafa daan topp mbedd yi comme ne moom la Yàlla natt mu jiite jullit ñi, muy jéem a xam li xew. Dañu bari seen caay-caay ga guddi lañ koy def. Bu bëccëg jotee boo dajee ñoom foo ne malaaka lañ, waaye bu guddi jotee ñoo gën a bon iblis. Xam ne ci nit ñi nit ñoo xam ne seen mbaax ga bëccëg rek la te nit ñee tax, waaye bu guddi jotee rek ñi wan la ne niñ meloon ci bëccëg bi du dëgg, niñ mel nii nag ci guddi gi mooy dëgg. Omar ibnul Xataab benn bis tabaarakallaahu dafa toog di raju nit ñi rek, di raju nit ñi rek, ba benn bés mu jékki-jékki rek tëb benn miir ne carax ca biir këru jàmbur. Ba mu ñëwee fekk waaja ma ngay xelli sàngara. Omar ne ko yow noonab Yàlla bi, foogoon nga ne Yàlla dana la suturaal ci lu bon lii nga ne. Ku nekk ci mooy Yàlla bis dana jot Yàlla xawi sa sutura. Lu tax ngay def lii? Mu ne ko su fekkee ne mooy naa Yàlla wenn yoon ci fii ma nekk di xelli sàngara, yow moom Omar di njiitu jullit ñi mooy nga Yàlla ñetti yoon. Dañ ko ñemewoon seen kilifa bu dëgg jotee rek ñu jox ko. Mu ne ko nu ma moyee Yàlla? Mu ne ko yaa ngi nii, li tax nga xam ne dañoo nekk fii di def lii dang ñoo raju. Fekk benn waaye ne koon heure sàngam bu jotee boo demee village sàngam foofa dañ fay jaay sàngara. Omar xaar ba heure booba jot rek mu dégg bruit ba ca biir kër ga rek tëb miir ñëw fekk leen ñi xelli sàngara. Boroom kër ga ne ko su ma moyee Yàlla ci xelli sàngara di ko jaay, yow moom mooy nga Yàlla ñetti yoon. Bi ci njëkk mooy dang ñoo raju, boo ñu raju wutoon doo xam li xew, te.
Te Yàlla tere nañu rajo ne wala tajassasu. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko ñaareel bi mooy nga Yàlla kër gi am na buntu, lu tax ba ngay ñëw jaaroo ci buntu bi ngay tëb miir, te alquran jàngaloon la jàngal ñu ne watul buyuta min abwaabiha, foo ko teg? Te yaa ngi nii nag xat tasawarta. Mu ne ko ñetteel bi da nga xëy rek tëb miir diisu wooñu te ñun ñu ngi ci biir kër gi, kon mooy nga Yàlla, mooy ñetteelu yoon bi. Te alquran a waxoon ne laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Te yaa ngi nii ñun ñoo moom kër gi nekk fi, diisu wooñu nuyu wooñu, foo ko teg? Omar ibn Xataab tàllal loxo ya ne ko jéggal ma Yàlla, maa ngi jéggalu Yàlla di la jéggalu. Waa gi ne ko jéggal naa la. Omar ñibbi ba leen keroog waxul leen dara. Moo tax gis nga boroom xam-xam booy xuloo waaye boo teggi fi boroom xam-xam man ngaa wax wax ju bari, bu la tontoo rek nga am gàcce, boo moy tuxut sax da nga mujj sax ne dama bëgg ngeen dem robbi ma ma dee te fekk maanaam deegoo. Omar xam ne wax na ko dëgg mu jeex. Gis nga ko Omar ibnul Xataab loolu moo doon jikkoom. Nekkutoon président buy toog ci palais bi rek ñi koy indil dossier yi muy signé, te bëri na looy signé lu signé wut, bëri na lu lay lobby yi di indil te fekk dara wéru ca. Moo tax moo daan wàcc ci terrain bi di xool li xew, lum ca mën a saafara saafara ko ca saasa, lum ca mënta saafara seet nu muy def man koo saafara. Noonu la Yàlla bindee woon Seydina Omar, njiit yépp war koo roy tabaarakallaahu ci mbaax gi nekkoon ci moom. Moo tax boo demee Saïd Ibnu Mansuur jëlee na ca Xasan mu ne Omar génn góor da koo ñëwal, annahu qaala rajul li Omar inna fulaanan laa yasxu, diw daal du wuri mukk day màndi rek, xaaral ba waxtu sàngam jot, boo demee da nga fekk ma nga teg kaasam ya di naan, boole ko ku bëgg sax mu jaay la. Omar wax ko ne ko xaar ma ba heure ba jot nga ànd ak man ñi dem. Fa ataahu Omar dikkal na ko fa qaala qad wadaa sharaabahu, mu ne ko waaja ñëwal ko ne ko heure ba ma la waxoon jot na nañ dem, ñëw fekk waajaa nga teg naan waayam ya ñi booy dem jàllar bi ku tabaarakallaahu diisu ma nga ber lam war a naan ñi dugg. Omar ne ko waay fekk na ba mu déggee buri loolu la gaaw denc sàngara sax. Omar ne ko man de xet ak sàngara moo may xeñ ci yow, wallahi inni la ajidu riixa sharabin yaa fulaanu anta bi haasa. Mu ne ko xet ak sàngara may xeñ ci lii nga nekk, ku ñor la te mën a jàng, waaye ne ko yabna alxataab wa anta bi haasa an lam yanhaka allahu an tatajassasa. Mu ne ko yow naka nga mën a waxee li yow Omar ibn Xataab mi jiitu jullit ñi, xanaa sa borom terewul la woon ngay rajo nit ñi ci wala tajassasu. Omar wan ko gannaaw ne ko jéggal, maa ngi jéggalu Yàlla, jéggal ma Yàlla tama dem, mu jeex. Kon ab jullit dañ koo sant bu gisee lu gisuwut ci moromam jullitam mu suturaal ko, lu dul mooy Yàlla goo xam ne mën naa roogaat ci pénc mi di yàq population bi, loolu kenn du ko noppeewaale, ku ko noppeewaale sax seytaane nga. Loolu nag la Omar taxayoon di ko jéem a dindi ci péncam mi. Waaye lu dul loola suturaalal waa ji, Yàlla la ëpp sutura foofu. Te yonent bi nee na ku suturaal ab jullit bu yowmal qiyaama Yàlla suturaal la. Wa man satara musliman satara allahu fi dunya wal axira. Muslim moo ko solo, mu bokk ci hadisi Abi Hurayra ya. Kon nañ ci bàyyi xel, yonent bi dafa daan wax ne yaa ma'shara man amana bi lisaanihi walam yuxlis imaana ila qalbihi wala tattabi'u awraati almuslimin fa inna man ittabaa awraati almuslimin maanaam tattabaa allahu awratahu xatta yafdaxuhu.
Walaw fi jawfi baytihi. Tabaraani moo génne hadis boobu. Nabi nee na yéen ñi gëm ci seen làmmeñ te gëm gi yeggagut ci seen xol, bu leen toppatoo awraay jullit ñi. Ku toppatoo awraay jullit ñi di ko jéem a wuññi, Yàlla toppatoo sa awra ba gàccaal la doonte yaa ngi sa biir néeg. Bari na kuy bëgg a toroxal nit, loo dégg ci moom bëgg koo siiwal, far yow nag fa nga nekk far ba toroxtaane far fekk la fa. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lislaam ji diiney sutura la. Lislaam ji diiney rafet njortu ci sa mbokk la. Lislaam ji diiney jël sa muuraay ak sutura muur ko sa moromam jullit la. Waaye du diiney xawi suturaak loo xam ci nit ki ci lu bon rek nga di ko wax, te loolu baaxut. Moo taxoon imaam Ahmad wax na ne Hashim dafa ñoo solo bu bokk ci hadisi Ibrahima ibnu Nashid alqawlaani, mu jëlee ca Kaabu ibnu Alqama, mu jëlee ca Haysam, moo bu ko defee mu jëlee ca Dëjjil mi nga xam ne mu daan bindal Xuqbatu, mu ne ñun de am nañu ay dëkkandoor yu naan sàngara, danaa woo ay policier ñëw jàpp leen, waaye na ko bul def loola mukk, demal nga xupp leen rek tawaar leen, waaye boo leen weeree woo ay policier ñun la cay fekk yaa ngi ñëwayam, te loolu baaxut. Man satara awrata muminin fa ka annama stahya muudatan min qabriha. Nabi nee na képp ku suturaal ab julit dafa mel ni yow mii ku ñu jur muy dund ñu suul ko, nga fexe ba sulli ko dekkil ko. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Xadis la bopp Abu Daawuda, Nasaayi ñoo ko solo, mu bokk ci xadisu Laysu la, Laysu bnu Saada. Kon nañuy suturalante, ku mat nekkut fii, ku Yàlla suturaal dong moo fi ne. Nañuy garde suñ làmmeñ yi, ñoŋeel ko ci deru jullit ñi. Làmmeñ xéewal ak Yàlla la gu màgg, bu ko tàggat mukk di ko jëmee ci mooy Yàlla. Man a wax moo la wutaleeg mala yi, man a wax moo la wutaleeg bàyyi ma yi. Ku ci xiif ki nga nekk ak moo koy xam rek, mbaa nga junji ko. Waaye yow mi boo xiifee man koo wax, boo maree man koo wax, boo feebaree man koo wax, boo amee jafe-jafe man koo wax. Organe boobu Yàlla jox la man koo waxee, de ca wax lu baax. Kàddu mën naa yëkkati nit ba mu hegg aljana, waaye kàddu mën naa këpp nit ba dugal ko biir safara. Kon nañ bàyyi xel kàddu gu ñuy dugal aljana te moytandiku kàddu gu ñuy dugal safara. Waxoon naa la koog ba Yàlla di sadd kàddu gu rafet di ko niraleeg environnement. Environnement bu tedd mën naa créer mbooloo di kerlu ca keru environnement booba, mel ni garab gu teey. Nañ cay kerloo, ña ngay xencu xet gu neex ga muy jolli, ña ngay lekk meññant ma. Waaye kàddu gu bon mën naa créer environnement bu bon ci garab gu amul ker, amul meññant, amul xob, amul xob buñ mën a kerloo, amul meññant buñ mën a lekkee, amul xet. Googa garab kenn du ca toog. Bu ko Yàlla na too mu xamee ay dëgg yu lay jam na nga gën koo bañati. Kon kàddu gu bon dafay tasaare pénc ci baaxut. Kàddu moo gën a diis ca baskil ab Yàlla ba juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yépp bu ñu ko tegoon ci benn baskil, kàddu gu baax gën koo diis. Moo taxoon Muusaa ne yow sama borom xamal ma kàddu gu ma lay tuddee di la ca ñaanee. Mu ne ko wax laa ilaaha illallaah rek. Muusaa ne ko yow Yàlla kàddu gi ñëpp a koy wax, dama bëgg nga xam loo ma jagleel. Mu ne ko xanaa xamoo ne laa ilaaha illallaah yow Muusaa buñ jëloon juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ñu def ko ci benn baskil, baatab laa ilaaha illallaah nekk ci benn baskil daane leen. Kon ndeke baatab laa ilaaha illallaah di kàddu gu dëggu moo gën a diis ci baskil bi ñuy peesee ëllëg ci yawmal qiyaama, ci poids yañ fay teg. Kàddu gu rafet moo mën a dekkil ku dee. Kàddu gu baax Yàlla mu ngi koy niraleeg maanaam produit boo xam ne mën naa dekkil ku dee. Moo tax mu ne afa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha. An'am nga koy fekk aaya 122. Kon ab jullit dañ koo digal mu sàmm kàddoom, wattu ko.
Ci wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Digal nañ ko mu waddu kàddoom ci wala qad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwassisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi id yatalaqa al mutalaqiyaani an il yamini wa an il shimali qaid maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Xaaf nga koy fekk aaya 16 ba ci aaya 18. Kon nañ bàyyi loolu bu baax te bàyyi ci xel. Suñu cër yi di ay organe, benn bu ca ne Yàlla dafa am lum ñu ca sant. Boo jëlee sa xol bi, Yàlla da koo sant nay xalaat lu baax, tafakkaru fi xalqillaahi wala tafakkaru fi zaatihi, tey fas lu baax. Sa bët bi nay xool lu baax, sa nopp yi nay déglu lu baax, sa tànk yi togg nañ ko muy dox jëm ci lu baax. Ku ko def xeres nga Yàlla. Xeres Yàlla piir mooy nga wattu bopp ba ak lam làq. Bopp ba nag moo làq bët ya ak nopp ya ak làmmiñ wa. Moo tax mooy al istixyaawu min Allahi an taxfasa rësa wa maa awa. Waaye dëgg-dëgg xeres Yàlla mooy nga wattu biir ak lim làq, wa taxfasal batna wa maa xawaa. Su ko defee nag biir bii moo làq xol bi, làqaale awra ya, làqaale tànk ya. Kon organe yëpp ñaara ko mujj séddoo, bopp ba ak tànk ya, wala bopp ba ak biir ba mu jeex tàkk. Kon nañuy bàyyi xel ci loolu. Buñ ko defee rek xeres nañ Yàlla tey fàttaliku dee bu baax a baax a baax. Xam naa bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee nag ma wax ak yow dara ci jëw, ni mu bëree suñ penc mi, ni mu mën a yàqee société bi, ni mu mën a yàqee ak mbokk, ni mu mën a yàqee ak population, ni mu mën a yàqee ak àndoo. Waaye dinaa la wax tamit jëw yi lislaam may nga mën koo def te doo ci am benn bàkkaar, waaye jëw yi lislaam xaraamal nga xam ne boo ko defee mën na laa yóbbu safara. Xam naa loolu suba ci waxtu yi mooy nekk suñ bopp darsu ci kartanal Yàlla ak sañ-sañam. Yàlla na Yàlla yóbbuñu ca. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.